Even Prod.
Ne ayo ay mu dem biti mool ba jaaxle. May koy géej gi dafa sambara aw danoo fanaane napp ba fajar jàpp ñu dara lu métti ne ayo ay mu dem biti mool ba jaaxle.
Tase woo kenn ci ëtt bi?
Ah kay.
Qui c'est?
Ki may bañ a tudd xanaa.
Ñàkk a jom. Ñii ñooy mbaam. Kon ñii wooruñu.
Waaye nag comme man jigéen laa te mënumaa woor weer, loolu dafa am lu la ci déranger?
Non, c'est pas ça. Mais tu sais, moom c'est une vipère en fait. Dafa yéeme trop. Man kooku j'aime pas trop di ko dugal ci samay bagages quoi.
Waaye ndékki bi maa ko moom. Yow ndékki.
Bon.
Lii du fi amee. Ay nen ak i baxal du fi amee. Te ay xale dañ fi nekk te xale dañuy woor. Lii Mbay Ndoy dina ko dégg.
Kooku raw poson yow.
Bon appétit.
Merci. Toi, tu manges pas?
Vas-y. Boo suuree après ma lekk.
Yéeme na de. C'est trop bon.
Eh woy Samba. Di ci kilifa nga ne danga woor nii, xool ko. Kii ngi omelette, moom mu ngi nelaw. Nga ne ñeme ngeen koor nii.
Nen lu moom?
Ah, xanaa na ni nen. Nenu ginaar la di.
Yii ay jumelles la.
Ah waaw, jumelle nen la, ma def ci samay feem nag.
D'habitude jumelle ci ganaar ay nenam moo safee nii.
Ay seex daal maanaam.
Bah oui. Tu sais, à Paris nen yooyu dafa gën a cher yeneen nen yi.
Mbay Ndoy, Mbay, lii lan la? Te ngaa seet Yàlla. Yow premier jour ko rek nga ne yàcc yasar nii. Ah eh eh, bu ma fi teg gàcce de, dangay jooy nii.
Ku jooy?
Yow mi yaa jooy di.
Yow nii rek ba kañ?
Bon, ba kañ, ça veut dire ba quand est-ce que je vais retourner?
Non, pas nga dellu France, man waxi France ak yooyu waxuma ko.
Bah mais non, ça sera bientôt hein.
Koor gii laa wax. Làqatu gi ma nekkee ci biir kër gi defari nen ak croissant di indi di dugal. Yow foogoon ni war ngaa jël même bu dee benn fan sax nga suturaal sa bopp tuuti.
C'est dommage.
Wuy ma, am nga loo lijjanti. Assane ca biir néeg ba di lekk omelette. Jugal li nga dem lijjanti ko, jugal.
Yaa booy. Yaa booy, Assane kàccoor na lool, waaye Assane moom yaa gën a xam ne Assane ñun dañ ñoo yar te 7 ans la ñu yaree woor. Ñun waa Yoff dañoo tàmm koor ba nga xam ne du ko fowee. Assane julli kaata la te day woor kat.
Dama ne Assane musta julli, musta woor. Assane yow lay wooral, yow lay jullil. Dinaa la xamal benn affaire nag loo xamul. Assane boo taxawee lay julli, boo taxawee lay woor. Soo wanee ginnaaw mu ngay lekk, julliwul, musta julli.
Waaye yaa ko yow luy yuuxu, xanaa wooroo?
Damaa woor kay. Demal ci dëkk bi nga xool leen. Tase naag léegi Fatima mu koy defaral omelette.
Maa nag ko.
Du ma maandu laa wax. Du ma nekk ci kër gi ba pare ay ponk lu magum jëmm duñu woor. Fii bu ngoonee ku fi teg sa ndogu dinaa ko football. Lu leer laa lay wax. Kenn du fi ndogu ñoom ñaar.
Tu sais, su ma la wanoon sama dossier médical, yow yaay dem hospitalisé wu à ma place ndax tiit. Feebar bu bon laa yor. Oh.
Jugal Mbay Ndoy.
Yaa booy.
Waaye yow Mbay Ndoy, dimbali ma, yaa booy, waaye yow doo jóg lijjanti lii. Waaye ma yaa booy, yaa booy, yaa booy nii rek. Eh, même ma sama jàmm waay yow.
Médecin bi ma seet à Toulouse, ma jóge Toulouse dem Bordeaux, Perpignan, médecin yi gën a mag ñoo ma seet. Médecin final bi nekk Paris. Ah non, mu ne ma moom booy woor di wàcc. Ah oui, wàcc mooy dee, dee bu ñaaw nag lay dee. Tey xanaa xamoon ne bu ma wooroon diggante 9 heures ba midi, ëtt bii lébu yi baas nan ko yàgg na. Bul gis jëmm ji rek yaakaar ne attan naa lu ne.
Dëgg la, waaw. Kon xam naa mënoo woor.
Waaw, c'est ça. Et tu sais, ici au Sénégal, les gens, surtout mes parents lébu, dañoo compliqué. Ah, comprendre ñu dara. Nit da ngay màndu.
Ah, nekk ci kër gi ay ponkal magum jëmm duñu woor, duñu julli. Pour lan loolu? Dama ko gis seet ko. Dama woor ba ngoon ma di sëkk ko sigi.
Bisco bi dafa war a saf. Dafa war a jàmba lépp bisco.
Gaaw balaa omelette bee jeex.
Da gaaw a xuuy bisco li mu ne da gaaw a xuuy. Wàccee na, mu ngi nooy nip. Man nijaay tey mu wayee de.
Musuma gis lii man.
Xanaa du ma génnee nii nag. Ah, ay mu sol nag.
Yaa ngi daanu mbay. Ay.
Kenn du ma rey des. Te corona bi ren kenn du julli it. Ku julliwul it naa la korite. Bu ñu ajulee sax Yàlla si baax moo aj koor gi ndax koor da ànd ak julli it. Léegi ñu julliwul it.
Kenn ñemewu ci koor, kenn kenn. May nuyu doxal yow nga dem nag. Ah waaye kay lii xaw ma lii lu mu doon nii. Muy liggéey ku lii rek. Ñëw. Sooba Yàlla fii duñ fi amee jàmm. Fii duñ fi amee jàmm, lu ma mën dinaa ko def. Dinaa leen sosal, dinaa leen waxal bu ñuy weñ nañ génn kër gi.
Ah law la.
Kooku.
Assane, dama la soxla woon.
Ah tonton, na nga def?
Maa ngi nii, am Assane.
Assane de day werd. Dafa jàpp ne de bi ngi werd.
Day werd.
Waaw, day dafa nekk di werd nii waaye léegi mu pare de.
Waaw, bu paree soxla naa ko ne ko moom lay xaar.
Waa d'accord.
Assane gaawal waay. Assane, naka koor gi?
Waaye sëñ de grand, maa ngi doon def sax ay dog, dama doon wér, doon def ay dog waaye moo tax. Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Bien, merci. C'était quoi?
Waaw, yow. Kii yaa booy demal.
Fan laay dem?
Yaa booy yow tam demal yow.
Fii laay taxaw.
Surtout yaa booy ku la bàyyi.
Fii laay taxaw dew ma. Waxal li nga wax may ndox.
Oui, gars.
Dama yàgg bitim réew. Taxul nga bañ a woor ndax Yàlla moom moo santaane koor. Te li mu ci wax moom rekk ko koy fayal boppam. Gannaaw nag sama rakk nga te kilifa nga ci kër gi. Woor daal lu baax la dégg nga.
J'ai pas compris grand, lan moo fi indi loolu.
Ku lekk ne ni palaatu ne ni anañu.
Yaa booy
Omelette yi dugg anamu.
Yaa
Wala ma lii ni mu nii lii koy diwlin na fa jaar.
Sama gémmiñ bi may diw, c'est normal parce que seen dëkk bi dafa tàng. Mbooye gi di toj samay tuñ, du ma ko def.
Waa père, xam nga lan laa bëgg tam nga génn ci la sa deux puces bi di dugal. Boo leen tee xuxaan tekki tubéy, ku nekk xam na ne que jigéen munoo woor woor mun ta nekk.
Bu jigéen matalul góor matal. Ku lekk ne ni.
Man am na la ma si xam de, man am na la ma si xam. Barke de maa jaar si borom bitig mu ne ma on, ma ne ko waaw, mu ne ma fi mu toll nii ay nen desatu fi. Ma ne ko ay nen, mu ne ma ginaar boofatu fi. Te am xelam ñaaw na njorta si borom kab bi la teg veer yi.
Leer na.
Ñaaw na ma njorta torop.
Leer na.
Ci koor la ñu ne maanu moo ñu war. Nañu maanu set te sell. Dégg ngeen.
Est-ce que xam nga ne lii li muy def dafa diffamation la ko tubaab tuddee. Ah, lii c'est 3 mois de prison.
Kon da ngaa pare ni Mbaye Ndoye.
Dëgg lay la wax. Dëgg lay la wax. Ñun say rakka gune ya tuuti indi dem géej la seddi xëcc ay mbaloo si ne dëri mu ñëw dëri mu ñëw noonu fan mu mënee or wéeru lëm aw mi jàpp ka si kaw man laa nooy leen népp saa yi war naa la mën a ar war naa la mën a or at mi ah daa war a am jom, war a am jom góor góorlu.
Chaton.
Si le italien italien ba siy nen dee or
Chaton mu dugg. Yow ku la bàyyi nga taxaw di wax ak kii.
Daa war a or kii daa am la moo.
Est-ce que tu sais que le petit là, c'est le frère à Elimane, ah, le mystique. Ñii bu ñuy wax da ngay def doucement ak ñoom.
Waaw mais kii du yaak moom bébé dinosaure bi ku la fekk ngay wax ak moom mu lay wax.
Non, c'est un menteur.
Kaay sa nen yaa ngi sedd.
Non, nen yi ci biir.
Kaay.
Parce que ñii, ah, c'est des menteurs, ah. Mais ñii ah.
Possible.
Fi moolo mool ba dem na géej bu demee su demee yaay yéeg biir géej mu sànni mbaal mbaalam dal di diir mu sànni jaas dal di jàpp gaynde gi manu doon weesu.
Even proud.
Moolo mool ba dem na géej bu demee su demee yaay yéeg biir géej mu sànni mbaal mbaalam dal di diir.
Even Pro.